Nit ñi di xalaat. Léegi nag leneen luy ñëw noonu lay gën a métti. Yow nag bu jëm daral nga, ku la rey fay nag, waaye ku xaar tuuti ñu fees la indi la, yow mënoo rëcc. Léegi nag dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj. Téléphone dafa am benn audio Amadia Ibu Dëmmu Roqee Fall Rox, da nga doon def ñii fi ñaafa nga xacc Kaliphone wax ci moom, nga mujj bay kamafule ne sa far laak da ngeen di génn ak di maslaa ak moom, nga bàyyi ko may ko jàmm. Kaliphone nee na dafa am lu mu amee ci yow, dafa am lu mu téye, yow dootoo wax ci moom. Roqee Fall, ma lay laaj rek balaa la 11 bi ma la woo nii pour mu ñëw, lan la Kaliphone am ci yow? Roqee Fall Rox, lan la Kaliphone Sall am ci yow ba ñemetoo koo tudd? Kaliphone Sall, yow nga ne rien que la vérité, lan nga yor ci Rox ba mu leel ne mënuloo mun moom dootu la tudd? Loolu laa bëgg a xam. Kali, lii foog naa yaa ko waxoon.
Jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu am ci man na ko teg.
Dëgg la, moom moo ma ko waxoon ak sama bakkanu ñaari doom yi. Moom moo ma ko waxoon de. Ne ma nii damaa nopp, mën naa la koo naxal ba jëlal la ay preuve ci moom teg. Man du ma fen.
Léegi kay na teg naan di preuve yooyu boobu ba fu mu toll nii moo tax ma ne xaar ma wool sa gars yi ñoom.
Non, du bii, xaaral.
Moo tax man la bàyyi coow li, parce que jigéen nga, da nga war a am borom kër. Lu mu
Non, garaawul kaaw, billaay, même ay ñu montel ma iya yooyu yëpp, xoolal kali.
Non, dam lay wax rek, moytul sa bopp daal, bàyyil coow, bàyyil coow, nga réglé jàpp sa njàmbur. Man bu dee Rox da ngeen jote, man dinaa ko woo ne ko lan moo xew sa diggante Rams. Bu may expliqué, bu dee am nga temps sax, man dinaa la woo ne leen bàyyi leen coow li, comme yéen ñaar ñëpp déggal ngeen moom Rox, moom déggal na ma. Lu tax mu déggal ma Rox? Wax naa la ko, jo wax naa la fii téléphone ne la man dama am yu bari si moom, moo tax déggatoo mu wax ci man. Déggal na ma.
Non, Du waxate si yow moom.
Non, dégg nga ko, man yow kay sa kanam.
Waaye yow amuñu lu ñuy nëbboo kali, yow dañuy waxtaan, dama ne la. Amul.
Ma ne la du wax ci man.
Non.
Nit ñi génn bu ko waxul ci man boobu ba léegi waxul ci man. Donc nag jàmm boobu ma àndal, man dinaa ko woo bu ma paree léegi.
Kon Rox, yaa ko dégg, Kaliphone Sall nee na yow doo wax ci moom ndax dafa am lum la téyel, dafa am lu mu xam ci yow, moo tax yow doo wax. Dama lay laaj yow Rokhaya Fall, lan la la Kaliphone téyel ba doo wax ci moom? Bandaraabe bandaraabe di masla ak moom, lan la la dencal? Barke Cheikh Ahmad Tidiane, yow bu la onsee nga déggloo musta dégg ci TikTok ci àddina. Daaw ba ren maa ngi koy togg ñorut, man duma xeex te taxawuma ci xeer. Étape par étape laa koy def nag. Wax naa ñépp di dégg, duma tudd sa yaay, waaye bu sa gémmiñ génnee ci suma yaay nga déggal sa yaay loo musta xam même bi nga juddoo ba tey. Dama jël suma temps, duma tudd sa baay, waaye boo laalee suma papa déggal sa baay loo musta xam ba bi nga juddoo ba tey, sa ay sœur yépp ay ñëw. Nga laal suma jegeñaale ma indi sa jegeñaale. Bu la 11 jotee yow dinga ma wan man loo ma yabee ba foo rombee dugg ci man dafay jeex. Te dinaa la wax dara de, yow Rokhaya Fall, dinaa la wax lu leer naññ te gàtt. Ma ne la naa la duma ci TikTok te dinaa la duma, loolu du ay caaxaan. Benn bés soo ko fàttale ko, maa ngi amee audio bi, nga ne man dama la tëkku, ngay duulaat ne dama la dugal xalwa. Non, loolu amul.
Mais lundi incha Allah du am nga mbokk yow Rox, yaa ngi ci dëkk bi, am nga mbokk. Bu altine jotee naa la yónnee lu ndaw lu ñàkk fayda rek, loo xam ne du la rey, doo def dara, mais yow di nga xam ne am na lu ñëw sa néeg, dina dugg sa yaram, dina foog yow lundi. Dama la koy wax carrément, bu mercredi jotee génnal sa live nga taxaw ne damay fen. Lundi ma yónnee la ko, xaar ko mardi ba mercredi, boo ko gisul taalal sa live, àdduna yëpp di la seetaan, nga ne Cheikh Ahmed Cissé da ngay duul, ma def bu ko gën a pire, yow dama lay noq. Adduna bi yëpp mënuñoo génnee vidéo fu may tuddee sa lëf ngir respecté la. Adduna mënuñoo génnee fu ma saagaa sa ndey ngir respecté la. Adduna yow saa yu la neexee lay wax. Cheikh Abdoulaye Lahat nee na ku mën a ñàkk a xeex moo gën, waaye ku ci soobu bul ci dellu ginnaaw. Dama lay noq, dama la ëpp doole te dama lay duma. Lundi nag soriwul. Am nga mbokk, kenn du Yàlla, demal fu la neex, dama lay noq. Yow sa gémmiñ googu dinaa ci génn ba set wicc, ci mu di la neex te mu di la naxari. Bu la 11 jotee nga dégg loo musta dégg, duma la saaga de, duma la saaga ndey, yow rek laay wax. Pour le 11 ci sa jëmm ji képp laay concentré ba nga dugg feneen ma fekk la fa. Dama taxaw ci xeer ba pare du war a xeex ak yow, dina la noq lu en fait duma dellu ginnaaw. Lu la nit musul def ci TikTok bi laa lay def, maa la ko promettre. Loo musta dégg ngay dégg. Su boobaa nag ngay xaaweeku dëgg-dëgg, yu fi romb yëpp yu ndaw la. Yàgg ngaa jotee ma nekk ci ron di def ay affaire pour yooyu yëpp dafa ndaw, man maay jàkkaar, du ma yónni kenn. Mais bu la 11 jotee di nga xam ne ndeke Yàlla santut faal. Mais lundi bii laa lay jox rendez-vous, dinaa yónnee yow sa biir kër laay yónnee, duma fa yónni nit te dinga ko gis. Te boo toogee lundi, mardi ba mercredi génnal na damay fen, ma def bu ko gën a rëy, parce que dofuloo dina jàppale yow, xam nga suñ fa yónnee dara xam nga ne am na lu fi ne, di nga ko xamal sa bopp. Boo taxawaatee mercredi ma def bu ko gën a pire. Caga kenn du ko baal, danga koy lekk mbaa mu lekk la, dinaa la lekk yow. Du danga réew. At bu jot du danga réew, at bu jot nga wax, mais day dakk moom par la force day dakk. Lu leer laa la wax. Jëndal ma sumay tisi, jëndoo suma tisi, saaga ma ci ndey. Naan ay problème mu GP nga, man dama problème. Bàyyil ba lundi. Bu lundi ma yónnee la gan ba nga xam ne dama cee toog di tooñ di fayu. En direct laa la koy wax, am naa sa numéro, bu ma neexoon ma message am, message suma la. Message suma la ci àdduna laa koy waxee, demal fu la neex nag, wëral fu la neex, bu lëndee ma noq la. Dama lay jox date ak heure te doo ci rëcc, doo ci mucc, ndax tooñ moo baaxul. Maa ngi tawasul ci mbaaxu Yàlla ak yonent bi, man ak yow ku tooñ rek na ko Yàlla may ndam. Naa la dóor ba taxaw sa kaw, da nga yabaate. Sa gémmiñ gi moom dina dakk ci man ak lépp lu jëm ci man dina dakk. Wax ji may wax, su fekkee nar naa la cee war benn baat, Yàlla naa dagg ci tarixa Tijaan. Su ma mbëggeel ci Seexu Tijaan, Yàlla na ko Yàlla rocc. Lii ma la wax ci laa ne, kafu ma réew ma. Wax ji may wax man, su dee dama ci nar a tegg benn kàddu, Yàlla na ma Yàlla génnee ci tarixa Seexu Tijaan. Ma ci dellu ginnaaw yi tamit nag. Ci dama dem ba xam ne pare naa pour def ko te dama koy def. Mu may bind mer nga. Gis nga àdduna, Rox moo ma mag, waaye li tax mu di ma woowee papa teraanga la. Dañu jëflante teraanga bu sell man ak Fii kenn du romb nit rek wooyee ko papa ci surtout koo mag te defalut la lu baax. Loolu amul. Kan ci yéen mooy romb nit ku doonul sa baay nga ne ko papa sans raison te mu leer la ne yaa ko mag? Mais dama jëflanteeg moom lu baax. Ak lu mun a xew, ku mun a xew ci àddina, man maa yëkkati suma xaalis versé ko, jox ko, jëndal ma tissu. Jëndu tissu, may lijjanti suma xaalis, mu taxaw saaga ma ndey, saaga ma, dugg suma silib ba mu neex ko, ma seddal rek bàyyi. Nit ñi ne dafa am lu ko rok su xamal. Yow de keroog loo ma génneelut baalu ma la ko, waaye billaahi wallahi talaay di nga dégg ci sa ndey ak sa baay ak sa mag yi loo musta dégg ci àddina. Dama jël suma temps, man dama ut ba am barke Cheikh Ahmad Tidiane lëndi ma noq la. Pour damay fen ak fenuma, bu mercredi jotee taxawal ne waxoo dëgg, ma déglu. Man dina, man dama lay déglu, man nekk ma fi naan ay dagg-dagg laay seetaan de. Ñeenti faux compte laa am abonné ci yow. Dama lay déglu heure booy live, bu may nelaw am naa ku ma la bàttale. Waxal rek dinaa ko dégg, ma def lu ko gën a pire. Yow reewuloo, yabaatewuloo, yabaate ba bëgg a dee. Nit koo xam ne yow saa yu ñu la toroxale mu ngi sa wet. Fii leen tëj sa rakk, amul lu ma fi defut. Jaxase carte gi ñëw nekk ak yow di la dimbale parce que xam naa nu mel. Yow kooku nga war koo rus sax. Man wax ak jaamaan lu sa yoon. Yow bëggoo jaamaan, déglu woo misigam, ñorut la, xamoo li may xeex lan la, nga dugg ci man pour lan? Mënuloo dem sa yoon nga bàyyi ma. Billaahi dinaa dagg yabaate bi. Saaga ndey du génn suma gémmiñ, wax bu dara yow rek. Waaye bis nga boo dof dof la ba jàdd ci yaay, kali defut la dara ci yaay. Su boobaa ngay xam ne boroom xam-xam moo ñaaw làmmiñ. Di nga dégg loo musta dégg ci sa yaay. Sa sœur ma indi teg nga dégg loo musta dégg ci ma. Yow munoo geer. Ci lay jàngal TikTok bi nan la ñuy géeree. Te duma mer, damay sañse, dama jënd ay yére yu bees, damay toog jàkkaarloog yow parce que yabaate dafa am lu ko war a dakkal. Te yow Rox moom di nga génn ci man, di nga génn ci man de. Lu leer laa la wax, sa gémmiñ goog moom suma tur dina ci génn, gaaruwaale sa dootuma la ko mayeti. Te bu yeboo nag ma wax la ko, dama la koy wax carrément, ñëpp di seetaan di déglu. Loo mën a saraxe saraxe ko, foo mën a ñaan lu làqatu fa, loo xam ci information wuti ko pour indi ko, loo xam ci information nanga ko wuti pour indi ko, loo xam nanga ko wuti, parce que li ma la xamal yow dina génn ci TikTok bi ndànk-ndànk. Balaa ngay juddu ba bi nga juddoo ba ni nga mel nii ba ni la melloo nii di nga ko dégg. Demal nga uti ndimbal de. Maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp xaalis, maa la ëpp fit, maa la dàq xeex, maa la ëpp jot téeméer yoon. Ati Yàlla laa la wër ba ne la ñuus téye tegee boor. Fi mu nekk nii nag la 11 la lépp di leer. Yow di nga dégg loo musul dégg te du ma bàyyi de. Ndànk-ndànk maa ngi koy wax Sénégal yëpp di ma dégg. Du ma tudd yaayam, du ma tudd baayam, du ma tudd benn mbokkam. Moom kese, du ma tudd sax doomam, du ma tudd bàyyi doomam yi. Moom laa amal affaire. Moom nag ci réponse bi lu mu ci boole rek loolu laa ciy boole. Parce que bugguma dara, sa famille defuñu ma dara, sa jëkkër ex jëkkër defuma dara, sa doom yi ay innocent leen defuñ ma dara, sa yaay ak baay ba ca àllaaxira defuñ ma dara. Mais yow boo tuddee lenn ci man yow doo ko defati. Na Sénégal yëpp xam ne yow yaa ko njëkk a def rek ma topp ci. Mais su ma jëmm ji moom yow Rokhaya Fall dootoo ci tuddati dara ba àdduna tukki. Su fekkee Rox la 286 la, Bu dee Rokhaya Fall 427 la. Yow sa rawxaan du jullit. Moo tax da ngay tayal ci mbiri Yàlla, doo tayal ci lu dul mbiri Yàlla. Boo amoon ndimbal lu ne mën nga ko def ci diini. Ñàkk ndimbal a tax loo defar mu yàqu. Même bu nit bootoo ci yow sax dafay far yàqu. Kafuma ci yow de te duma la moy. Billaahi dinaa la duma. Barke Cheikh Ahmad Tidiane dinaa la duma. Te lundi laa lay yónneel yow lu sew rek laa lay yónnee altine incha allah. Ñi nga xam ne nag yéen a ma xam te nekk ci ron di ma bind, su ngeen ma respecté bu ma waatee ci Cheikhu Tidiane rek da ngeen may bàyyi. Ku ma respecté wul nag xam ne waat naa ci Seydina Cheikh nga ne da ngay wax ak man, may naa la loolu. Mais ki ma ko sëkkal xam na ko. Nga uti ndimbal de, man bugguma bett ndax dama bëgg su ma dumaa nga xam ne maa la mën, nga xam ne di nga def sa TikTok ba mu jeex te doo ma tudd. Nit ñi di xalaat. Léegi nag leneen luy ñëw noonu lay gën a métti. Yow nag bu jëm daral nga, ku la rey fay nag, waaye ku xaar tuuti ñu fees la indi la, yow mënoo rëcc. Léegi nag dafa am lenn lu ma la bëgg a laaj. Téléphone dafa am benn audio Amadia Ibu Dëmmu Rokhaya Fall Rox da nga doon def ñii fi ñaafa nga xàcc Kaliphone wax ci moom, nga mujj bay kamafule ne sa far laak da ngeen di génn ak di maslaa ak moom, nga bàyyi ko may ko jàmm. Kaliphone nee na dafa am lu mu amee ci yow, dafa am lu mu téye, yow dootoo wax ci moom. Rokhaya Fall ma lay laaj rek balaa la 11 bi ma la woo nii pour mu ñëw, lan la Kaliphone am ci yow? Rokhaya Fall Rox, lan la Kaliphone Sall am ci yow ba ñemetoo koo tudd? Kaliphone Sall yow nga ne rien que la vérité, lan nga yor ci Rox ba mu leel ne mënuloo moom dootu la tudd? Loolu laa bëgg a xam. Kali lii foog naa yaa ko waxoon.
Jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu jékki-jékki naan ay Rams nee na am na lu mu am ci yow, ma ne ko lu mu am ci man na ko teg.
Dëgg la, moom moo ma ko waxoon ak sama bakkanu ñaari doom yi. Moom moo ma ko waxoon de, ne ma nii damaa nopp, mën naa la koo naxal ba jëlal la ay preuve ci moom teg. Man du ma fen.
Léegi kay na teg naan di preuve yooyu boobu ba fu mu toll nii moo tax ma ne xaar ma wool sa gars yi ñoom.
Non du bii, xaaral.
Moo tax man la bàyyi coow li parce que jigéen nga, da nga war a am borom kër. Lu mu
Non, garaawul kaaw billaay, même ay ñu montel ma iya yooyu yëpp xoolal kali.
Non, dama lay wax rek, moytul sa bopp daal, bàyyil coow, bàyyil coow, nga réglé jàpp sa ñàmbur. Man bu dee Rox da ngeen jote, man dinaa ko woo ne ko lan moo xew sa diggante Rams. Bu may expliqué, bu dee am nga temps sax man dinaa la woo ne leen bàyyi leen coow li, comme yéen ñaan ñëpp déggal ngeen moom Rox, moom déggal na ma. Lu tax mu déggal ma Rox, wax naa la ko, wax naa la fii téléphone ne la man dama am yu bari si moom, moo tax déggatoo mu wax ci man. Déggal na ma.
Du waxate si yow moom.
Non, dégg nga ko man yow kay sa kanam.
Waaw, yow amuñu lu ñuy nëbboo kali, yow dañuy waxtaan, dama ne la. Amul.
Ma ne la du wax ci man.
Non.
Nit ñi génn bu ko waxul ci man boobu ba léegi waxul ci man. Donc nag jàmm boobu ma àndal, man dinaa ko woo bu ma paree léegi.
Kon Rox yaa ko dégg, Kaliphone Sall nee na yow doo wax ci moom ndax dafa am lum la téyel, dafa am lu mu xam ci yow, moo tax yow doo wax. Dama lay laaj yow Rokhaya Fall, lan la la Kaliphone téyel ba doo wax ci moom? Bandaraabe bandaraabe di maslaa ak moom, lan la la dencal? Barke Cheikh Ahmad Tidiane, yow bu la onsee nga déggloo musta dégg ci TikTok ci àddina. Daaw ba ren maa ngi koy togg ñorut, man duma xeex te taxawuma ci xeer.
Étape par étape laa koy def nag. Wax naa ñëpp di dégg, duma tudd sa yaay, waaye bu sa gémmiñ génnee ci suma yaay, nga déggal sa yaay loo musta xam même bi nga juddoo ba tey. Dama jël suma temps. Duma tudd sa baay, waaye boo laalee suma papa, déggal sa baay loo musta xam ba bi nga juddoo ba tey, sa ay sœur yëppay ñëw. Nga laal suma jegeñaale, ma indi sa jegeñaale. Bu la 11 jotee, yow dinga ma wan man loo ma yabee ba foo rombee dugg ci man dafay jeex. Te dinaa la wax dara de. Yow Rokhaya Fall, dinaa la wax lu leer naññ te gàtt. Ma ne la naa la duma ci TikTok te dinaa la duma. Loolu du ay caaxaan. Benn bés soo ko fàttale ko, maa ngi amee audio bi, nga ne man dama la tëkku, ngay duulaat ne dama la dugal xalwa. Non, loolu amul. Mais lundi incha Allah, du am nga mbokk yow Rox, yaa ngi ci dëkk bi, am nga mbokk. Bu altine jotee naa la yónnee lu ndaw lu ñàkk fayda rek, loo xam ne du la rey, doo def dara, mais yow di nga xam ne am na lu ñëw sa néeg, dina dugg sa yaram, dina foog yow lundi. Dama la koy wax carrément, bu mercredi jotee génnal sa live nga taxaw ne damay fen. Lundi ma yónnee la ko, xaar ko mardi ba mercredi. Boo ko gisul, taalal sa live, àdduna yëpp di la seetaan, nga ne Cheikh Ahmed Cissé da ngay duul. Ma def bu ko gën a pire, yow dama lay noq. Àdduna bi yëpp mënuñoo génnee vidéo fu may tuddee sa lëf ngir respecté la. Àdduna mënuñoo génnee fu ma saagaa sa ndey ngir respecté la. Àdduna yow saa yu la neexee lay wax. Cheikh Abdoulaye Lahat nee na ku mën a ñàkk a xeex moo gën, waaye ku ci soobu bul ci dellu ginnaaw. Dama lay noq, dama la ëpp doole te dama lay duma. Lundi nag soriwul. Am nga mbokk, kenn du Yàlla, demal fu la neex, dama lay noq. Yow sa gémmiñ googu dinaa ci génn ba set wicc, ci mu di la neex te mu di la naxari. Bu la 11 jotee nga dégg loo musta dégg, duma la saaga de, duma la saaga ndey, yow rek laay wax. Pour le 11 ci sa jëmm ji képp laay concentré ba nga dugg feneen ma fekk la fa. Dama taxaw ci xeer ba pare du war a xeex ak yow. Dina la noq lu en fait duma dellu ginnaaw. Lu la nit musul def ci TikTok bi laa lay def, maa la ko promettre. Loo musta dégg ngay dégg. Su boobaa nag ngay xaaweeku dëgg-dëgg. Yu fi romb yëpp yu ndaw la. Yàgg ngaa jotee ma nekk ci ron di def ay affaire pour yooyu yëpp dafa ndaw. Man maay jàkkaar, du ma yónni kenn. Mais bu la 11 jotee di nga xam ne ndeke Yàlla santut faal. Mais lundi bii laa lay jox rendez-vous. Dinaa yónnee yow sa biir kër laay yónnee. Duma fa yónni nit te dinga ko gis. Te boo toogee lundi, mardi ba mercredi, génnal na damay fen, ma def bu ko gën a rëy, parce que dofuloo dina jàppale yow. Xam nga suñ fa yónnee dara, xam nga ne am na lu fi ne, di nga ko xamal sa bopp. Boo taxawaatee mercredi, ma def bu ko gën a pire. Caga kenn du ko baal, danga koy lekk mbaa mu lekk la. Dinaa la lekk yow. Du danga réew. At bu jot du danga réew, at bu jot nga wax, mais day dakk moom par la force day dakk. Lu leer laa la wax. Jëndal ma sumay tisi, jëndoo suma tisi, saaga ma ci ndey, naan ay problème mu GP nga. Man dama problème. Bàyyil ba lundi. Bu lundi ma yónnee la gan ba nga xam ne dama cee toog di tooñ di fayu. En direct laa la koy wax. Am naa sa numéro, bu ma neexoon ma message am, message suma la, message suma la ci Àdduna laa koy waxee, demal fu la neex nag, wëral fu la neex, bu lëndee ma noq la. Dama lay jox date ak heure te doo ci rëcc, doo ci mucc, ndax tooñ moo baaxul. Maa ngi tawasul ci mbaaxu Yàlla ak yonent bi, man ak yow, ku tooñ rek na ko Yàlla may ndam. Naa la dóor ba taxaw sa kaw, da nga yabaate. Sa gémmiñ gi moom dina dakk ci man ak lépp lu jëm ci man dina dakk. Wax ji may wax, su fekkee nar naa la cee war benn baat, Yàlla naa dagg ci tarixa Tijaan. Su ma mbëggeel ci Seexu Tijaan, Yàlla na ko Yàlla rocc. Lii ma la wax ci laa ne, kafu ma, réew ma. Wax ji may wax man, su dee dama ci nar a tegg benn kàddu, Yàlla na ma Yàlla génnee ci tarixa Seexu Tijaan. Ma ci dellu ginnaaw yi tamit nag. Ci dama dem ba xam ne pare naa pour def ko te dama koy def. Ba mu may bind mer nga. Gis nga àdduna, Rox moo ma mag, waaye li tax mu di ma woowee papa, teraanga la. Dañu jëflante teraanga bu sell man ak moom. Fii kenn du romb nit rek wooyee ko papa, ci surtout koo mag te defalut la lu baax. Loolu amul. Kan ci yéen mooy romb nit ku doonul sa baay nga ne ko papa sans raison, te mu leer la ne yaa ko mag? Mais dama jëflanteeg moom lu baax. Ak lu mun a xew, ku mun a xew ci àddina, man maa yëkkati suma xaalis versé ko, jox ko, jëndal ma tissu. Jëndu tissu, may lijjanti suma xaalis, mu taxaw saaga ma ndey, saaga ma, dugg suma silib ba mu neex ko, ma seddal rek bàyyi. Nit ñi ne dafa am lu ko Rox su xamal. Yow de keroog loo ma génneelut baalu ma la ko, waaye billaahi wallaahi talaay di nga dégg ci sa ndey ak sa baay ak sa mag yi loo musta dégg ci àddina. Dama jël suma temps, man dama ut ba am barke Cheikh Ahmad Tidiane lëndi ma noq la. Pour damay fen ak fenuma, bu mercredi jotee taxawal ne waxoo dëgg, ma déglu. Man dina, man dama lay déglu, man nekk ma fi naan ay dagg-dagg laay seetaan de. Ñeenti faux compte laa am abonné ci yow. Dama lay déglu heure booy live, bu may nelaw am naa ku ma la bàttale. Waxal rek, dinaa ko dégg, ma def lu ko gën a pire. Yow reewuloo, yabaatewuloo, yabaate ba bëgg a dee. Nit koo xam ne yow saa yu ñu la toroxale mu ngi sa wet. Fii leen tëj sa rakk, amul lu ma fi defut. Jaxase carte gi yëpp, ñëw nekk ak yow di la dimbale parce que xam naa nu mel. Yow kooku nga war koo rus sax. Man wax ak jaamaan lu sa yoon. Yow bëggoo jaamaan, déglu woo misigam, ñorut la, xamoo li may xeex lan la, nga dugg ci man pour lan? Mënuloo dem sa yoon nga bàyyi ma. Billaahi dinaa dagg yabaate bi. Saaga ndey du génn suma gémmiñ, wax bu dara yow rek. Waaye bis nga boo dof dof la ba jàdd ci yaay, kali defut la dara ci yaay. Su boobaa ngay xam ne boroom xam-xam moo ñaaw làmmiñ. Di nga dégg loo musta dégg ci sa yaay. Sa sœur ma indi teg, nga dégg loo musta dégg ci moom. Yow munoo geer. Ci lay jàngal TikTok bi nan la ñuy géeree. Te duma mer, damay sañse, dama jënd ay yére yu bees, damay toog jàkkaarloog yow parce que yabaate dafa am lu ko war a dakkal. Te yow Rox moom di nga génn ci man, di nga génn ci man de. Lu leer laa la wax, sa gémmiñ goog moom suma tur dina ci génn, gaaruwaale sa dootuma la ko mayeti. Te bu yeboo nag ma wax la ko, dama la koy wax carrément, ñëpp di seetaan di déglu. Loo mën a saraxe, saraxe ko, foo mën a ñaan lu làqatu fa. Loo xam ci information wuti ko pour indi ko. Loo xam ci information nanga ko wuti pour indi ko. Loo xam nanga ko wuti, parce que li ma la xamal yow dina génn ci TikTok bi ndànk-ndànk. Balaa ngay juddu ba bi nga juddoo ba ni nga mel nii ba ni la melloo nii di nga ko dégg.
Demal nga uti ndimbal de. Maa la ëpp xam-xam, maa la ëpp xaalis, maa la ëpp fit, maa la dàq xeex, maa la ëpp jot téeméeri yoon. Ati Yàlla laa la wër ba ne la ñuus téye tegee boor. Fi mu nekk nii nag la 11 la lépp di leer. Yow di nga dégg loo musul dégg te du ma bàyyi de. Ndànk-ndànk maa ngi koy wax Sénégal yëpp di ma dégg. Du ma tudd yaayam, du ma tudd baayam, du ma tudd benn mbokkam. Moom kese, du ma tudd sax doomam, du ma tudd bàyyi doomam yi. Moom laa amal affaire. Moom nag ci réponse bi lu mu ci boole rek loolu laa ciy boole. Parce que bugguma dara, sa famille defuñu ma dara, sa jëkkër ex jëkkër defuma dara, sa doom yi ay innocent leen defuñ ma dara, sa yaay ak baay ba ca àllaaxira defuñ ma dara. Mais yow boo tuddee lenn ci man, yow doo ko defati. Na Sénégal yëpp xam ne yow yaa ko njëkk a def rek ma topp ci. Mais su ma jëmm ji moom yow Rokhaya Fall dootoo ci tuddati dara ba àdduna tukki. Su fekkee Rox la 286 la, bu dee Rokhaya Fall 427 la. Yow sa rawxaan du jullit. Moo tax da ngay tayal ci mbiri Yàlla, doo tayal ci lu dul mbiri Yàlla. Boo amoon ndimbal lu ne mën nga ko def ci diini. Ñàkk ndimbal a tax loo defar mu yàqu. Même bu nit bootoo ci yow sax dafay far yàqu. Kafuma ci yow de te duma la moy. Billaahi dinaa la duma. Barke Cheikh Ahmad Tidiane dinaa la duma. Te lundi laa lay yónneel yow lu sew rek laa lay yónnee altine incha allah. Ñi nga xam ne nag yéen a ma xam te nekk ci ron di ma bind, su ngeen ma respecté bu ma waatee ci Cheikhu Tidiane rek da ngeen may bàyyi. Ku ma respecté wul nag xam ne waat naa ci Seydina Cheikh nga ne da ngay wax ak man, may naa la loolu. Mais ki ma ko sëkkal xam na ko.